HBK, nuyu nañ la.
Buur, fay naa la bu baax waaye.
Ñoo ngi Gambie, comme ni ko gars yi waxee. Boo gisee gars yi ni ñu dikkee, xam ni dëgg-dëgg ñu ngi jëm ci événement bu ama am solo, war a dox ci première face to face diggante Ama Baldé, Modou Lo, Tapha Tine, Eumeu Sène. Di dee date majeure. Bon, mën nañu sax enfin ndax combat boobu nag mën a jeex, ñu tourner la page.
Waaw, ñaari combat jànq la. Eumeu Sène laal na ku ne, mais xamul lu Tapha di saf.
Surtout guddi yi.
Te Tapha takk ci rëpp lan wax, te Eumeu mooy Tay Shinger, c'est un lutteur vraiment bu am endurance, am vie boo xamante ni moom xam moom ak xale yi, waaye ba tey bii ëpp nu ko doole. Loolu dafa am lu mu wone. Ñu indi ko Gambie nag. Ñu indi ko Gambie, di Gambie mooy Sénégal. Boo dee xool mbër yi foofu, fii la ñu ëpp sax ay supporters. Man ñëw naa fi ak Eumeu Sène, musuma gis lu mel noonu. Fii ñu fu nu ko bëggee la fii. Tapha Tine nag, xaw ma ndax miin na.